Salut les amis, ziar naa leen bu baax a baax, daleen ak jàmm ci seen podcast Wolof Tech bi leen di jox lépp lu jëm ci wàllu informatique ak nouvelle technologie, maanaam xarala yu bees yi ci kàllaama wolof. Alors fan yi passé nag defuñu épisode parce que dañoo xaw a nekk ci yitte jamono ji tuuti tuuti rek, mais tey nag dañ leen indil beneen épisode bu bees ci format boo xamante ni bu xaw a wuute la ak bu ñu daan def bu njëkk. Maanaam tey amuñ benn invité, man maa fi nekk, mais nag dañoo fas waxtaanee benn mbir bu am solo, maanaam benn xew-xew boo xamante ni jotoon na fi xew jamono yi ñu weesu. Alors ministère bi nga xamante ni nag moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum xarala yu bees yi, ci jamono ji ñu weesu organisé woon na fi benn événement, maanaam lancement wu benn plateforme boo xamante ni moom la ñu wax Jubbanti. Alors plateforme boobu nag dafay permettre bépp Sénégalais, comme ni ma ko waxee sànq, mu mun a joxe ay xalaatam alors ay gis-gisam ci naka la ñu war a tëggee doxalinu ministère boobu noonu ci wàllum xarala yu bees yi, wala sax Sénégal naka la war a doxee ci wàllum xarala yu bees yi ci at yi di ñëw. Alors suñ ci noppee nag, xalaat yooyu yëpp dañu koy jël boolante ko nga xamante ni moom la ñuy tuddee stratégie Sénégal numérique 2025 2035, parce que am na beneen bu ko jiitu boo xamante ni gouvernement bi ñu weesu defoon na ko, mais loolu dinañ ci waxtaan ci kanam tuuti incha allah. Alors maanaam nag plateforme boobu nag, comme ni ma ko waxee léegi, mu ngi tudd Jubbanti, nekk plateforme boo xamante ni mun ngeen ci jot sur internet, maanaam su fekkee ne am nga téléphone wala ordinateur bu connecté wu ci internet, mun nga dugg ci plateforme boobu noonu joxe say xalaat ci naka la ñu war a doxalee xarala yu bees yi ci at yi di ñëw. Alors ñun nag li nga xamante ni moo ñu gën a intéressé ci waxtaan boobu noonu mooy boroom xam-xam yi fa daje woon. Déjà ministre bi mu ngi fa woon, monsieur Alioune Sall mu ngi fa woon, jot na fa yëkkati ay kàddu wax gouvernement bi yan orientation, maanaam yan gis-gis la am ci xarala yu bees yi. Ñi nga xamante ni aussi jot nañ fa intervenir ay borom xam-xam yu mag lañ, wax nañ ci tolluwaayu xarala yu bees ci réew mi, naka lañ ko gisee, yan jafe-jafe lañ ci am ak naka lañ war a mun a def pour indi ay saafara ci jafe-jafe yooyu. Man côté boobu nekk na côté bu ma gën a neex ci waxtaan boobu noonu. Alors ñi ci jot a intervenir nag bokk na ci madame Aïssatou Diagne Ndiaye, nga xamante ni wax na gouvernement bi moom lan moo nekk orientation yu bees yi ci xarala yu bees yi. Donc am na aussi ki nga xamante ni mooy monsieur Antoine Ngom, moom aussi moom moo nekk ki nga xamante ni moom moo jiite Optique, maanaam kuréel la boo xamante ni moom moo ëmb chef d'entreprise yi ak ñi nga xamante ne ñu yëngatu ci wàllum xarala yu bees yi. Donc moom moo ëmb, moom moo yor jiite mbootaay boobu. Moom wax na fa ay wax yu am solo ci at yi ñu weesu, li ñu jot a def ak li tax mu am ay jafe-jafe, mais aussi naka la ñu war a mën a def ci dans le futur pour mun ko gën a joyanti, gën ko def mu gën a baax. Monsieur Ibrahima Nouroudine Diagne aussi jot na fa jël kàddu wax fa ay wax yu am solo. Moom aussi moo nekk njiitu, maanaam administrateur u Gaïndé 2000. Alors moom aussi wax na fa ay kàddu yu am solo te dinañ ci ñëw léegi ci faram-fàcce ko pour Sénégalais yëpp mun a xam exactement ci kàllaama wolof lan lañ fa waxtaanee woon ci lancement boobu noonu. Am na aussi madame Ndeye Maimouna Diop, moom mooy lijjanti lépp lu jëm ci wàllum gouvernance internet. Alors moom aussi jël na fa kàddu. Moustapha Cissé di yëngatu ci wàllum intelligence artificielle, jiite aussi Kera, nekk entreprise bu yëngatu ci wàllum xarala yu bees yi ak wérgu yaram. Moom aussi jël na fa kàddu wax fa ay wax yu am solo te dinañ ci dellu ci léegi si kanam. Serigne Malick Tall aussi nekk seen start-up, moom aussi wax na fa ay wax yu amam solo. Alors li ñu fa waxtaanee yépp nag moom la ñu war a nar a tënk tey jii nii ci épisode bii nii, fexe ba sénégalais yi xam lan la, fexe aussi ba sénégalais yi mën di bénéficier wu chaque jour ci li nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee ci kàllaama nasaraan te nekkul ne ñëpp ñoo ci mën a am accès. Tey Sénégal, li ma koy waxee chaque jour, am nañ plus de 45% d'analphabètes, maanaam ñoo xamante ni seen xam-xam soriwul ci wàllum nasaraan wala sax dugguñ école. Donc ñooñu aussi nag ci Sénégal lañ bokk, waruñ leen ci génnee. Alors génnewuñ leen ci sax, mais mën nañ gën a def de telle sorte que dinañ leen ci boole. Plateforme bi baax na, Jubbanti, mais waroon nañ mën a def aussi ay canaux yoo xamante ni dinañ mën a recueillir xalaatu ñi nga xamante ni aussi seen xam-xam màccul ci wàllum nasaraan, maanaam dégguñ tubaab, mënuñoo bind. Lu ci mel ni ay canaux WhatsApp waroon nañ ko mun def, gars yi mën a envoyer seen ay message vocal, ñu jël ko après transcrire ko def ko ay bind pour mun a boolante ko ci stratégie numérique 2025 2035. Alors loolu yëpp nag lañ nar a waxtaanee ci épisode bi, faram-fàcce ko ba ngeen comprendre exactement lan lañ fa waxtaanee ak lan moo fa génn ci lu gën a am solo ci sama xalaat bu gàtt. Allez, ñu dem léegi kon ci épisode boobu noonu.